Mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare. Ñu ngi fii ci Ndiassane, kër Abdou Lahad Ndiaye. Ñu fekk fi kenn koo xam ne nag sunu père la, sunu dijaay la, muy père Mansour Diop. Kenn ku ne xam suñu diggante ak moom. Wax dëgg Yàlla, muy koo xam ne ku jox cër presse bi. Bu ko neexoon, buñ ko dékkee micro sax mu ne du ma wax, mais toujours rek mi ngi bàyyi xel presse bi, te xam ne presse bi dafa contribuer ci carrière am, parce que lutteur la boo xam tam jeune lu bari ci làmb. Ñu ngi déglu ay analyse am ak ñi nga xam ne moom lay xalaatee ci làmb, di ko décortiquer, muy lu am solo nit ñi di jàng. Tey ñu fekk ko fi nag, dinañ waxtaan ci digganteem ak Abdou Lahad Ndiaye, moo waral lépp. Buñ paree door a jukki nag ci actualité làmb. Père, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay sant bu baax, di sant waa Ndiassane gépp, di gërëm Sénégal gépp ak suñu teewaay fi tey ci guddi gi nga xam ne si tamit du ma fa di gan laa fi, ndax bi ma fii ñëw booba daal di plastique tàngal meew laa daan sol, sol kilot.
Kon de yàgg na.
Yàgg na. Booba Ndiassane gii benn kër fi am, mooy état su sëriñ bi. Booba état su sëriñ bi doo nga fi am képp. Nga xam ne booba du ñu jubloo, bu ñu jubee Tiwaawan, train bi day taxaw, nit ñi cëppeelu wut si Ndiassane, jéggi tali bi wut si Ndiassane. Booba foofu garam fa. Man booba laay ñëw Ndiassane, nga xam ne ñu bëri ci taatu mango yi la ñu dal. Booba laay ñëw Ndiassane, loolu yàgg na, loolu passé na sax 82, parce que man boobu maa ngi am ay 15 ans yooyu. Loolu yàgg na quoi, mais.
Jamono dox ba nga fekk si Abdou Lahad.
Laat suma rakk la. Du laat mi nekk ci làmb ji siiw, takk jabar nekk Ndiassane. Laat mi nga xam ne dafa xew ci làmb ak ci pour biir promoteur yi, du laat boobu rek moo tax may ñëw fii. Man ñëwuma ci boobu laat. Laat bi ma ñëw mooy dama koy yar avant muy ànd ak bàcc saraas gannaaw raay yi. Da nga wax ji, may ànd ak laat boobu mu nekk suma rakk, ma yar ko à base boy. Benn mooy daf maa jox cër nag, te ku la jox cër nga jox ko cër. Ñetteel bi mooy moo Paala ay xarit lañu. Paala moom la ndeyee la doomam jooju biñ koy ñettee, moom la ko bàyyele. Waaw, kon nag bu ma ñëwee ci laat rek fii, fekk si ko fii rek, damay kontaan ci loolu. Wóor na Yàlla, je suis très content. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla ñëpp. Mansour Diop nag, boo gisee bu ñëwee presse bi topp ko, ku nekk di ko laaj, du dara lu dul wax lu baax rek. Man damay wax lu baax rek ak di décortiquer, di xelal mbër yi. Bien vrai que ñëpp xam nañ damaa xew, damaa far, ndax man Pikinois laa, mais du tere tamit may xelal mbër yi, di leen wax li mu war a demee, di leen xelal ci civilisation ak maturité ak bëgg làmb, ak ku bëgg làmb pour nga nekk mbër fan ngay jaar. Loolu rek laay def man, lu baax rek laay wax.
D'accord. Tey jii actualité làmb mën na ko wax te tudd ñu bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal, muy Ada Fass Zoss. Làmb ju ne nga fekke ko. Tey boo ma doon dikkatikeel ñaari xale yooyu tey, lan nga gis ci ñoom?
Ada Fass dafa toll ci xale xew, teel a xew nag, teel a xew, ndax ku mën a feesal arène bi rek teel ngaa xew. Mu nekk xale bu ndaw, nit ñëpp am ci moom yaakaar, muy war a bëreeg Zoss. Zoss xew na bu yàgg, ndax ku daan boo ñaa bëreeg Tapha Tine, xam nga doo moromu Ada Fass. Bu ñu demee ba Zoss nekk à bas, maanaam pouvoir am wàcc, mu nangoo bëreeg Ada Fass, c'est parce que dafa bëgg a wantaraat. Dama mës a toog ak Youssou Dieng, suñu baay ba, mu ne ma, ma dajeeg moom, mu ne ma: "Amagoo combat?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ma: "Téel rek njaay bu jarul bu fa dara jóg, saa yoo xëyee suba rek fompal ba bu set teg, di nga mës a jarle." Lamb bu tëwee da nga koy wanteer. Lamb bu tëwee mënoo bëree, koo dëgg man mu yàqu, lu ñu la dëgg la mu yàqu, da ngay wanteer sa bopp, jaayal sa bopp. Boo doon jar 10 millions, nangul 5 millions ñëw bëre ko. Boo bëre daan ci 5 millions, bëre waa daan ci 6 millions, da nga dem bëre ci 80 millions. Am na foo bu fa lamb tëwee da nga koy gis. Zoss nag, diggante ma Ada Fass, suñuy wax te Yàlla rek tax, da nga naan Ada Fass mooy favori. Loolu ngay wax, ndax mooy xale nag, te li ko Zoss rawee ci lamb dafa bëri. Zoss bu nangoo retourné di bëri Ada Fass, dañuy wax ne Ada Fass c'est favori. Waaye ma wax la ci benn affaire bu du question ne Ada Fass mooy favori que Ada Fass mooy daan. Déedéet, Zoss il est très sale. Zoss bëri naa ku ne.
Xam ngeen ci dara yi.
Te dafa ñun xam nañ ci dara.
Këf na Boy Niang balaa mu ximil ko def la muy def.
Jeex na. Moo tax moo la ñu la kon Zoss bu ko kenn miimal dara ci làmb. Dafa saay-saay ci bëre ba par tarbi yu na bëre, jaar na ci ay écrits yu am doole.
Bu demee ba entraîné ji waat dellu si waat, yaa ngi ko dégg ni muy waxee, mu ne combat bi dama ko fonk, combat bi dama ko respecté, moom mooy dellu si waat fu ma ne. Kon fonk na làmb ja. Kon nag foofu li ñuy xaar rek mooy dimanche ci kàttanu Yàlla.
Fi Zoss toll ci làmb, sama moment nga tolloon ci làmb yooyu, dem ba koo dëgmal mu metti ci yow ba nga tax nga jël combat boo xam ne wala koo jël sa carrière.
Si man bëri naa Mor Gueye deuxième combat, te boobu maa ngi bëri grand combat.
Li waraloon loolu?
Li waraloon loolu mooy dama amoon defet, te kuñ ma ni yunn kooku ni bëreewul ak man, ma xam ni actuellement ni damaa war a wanteer. Mor Gueye di bëre docteur Faye, ñu jox ma deuxième combat ak kan, Tombé Sène. Yaa ngi rappelé wala yow? Ñu jox ma Tombé Sène. Ibou Ndafa sax gis naa ko ci semaine ba, Ibou Ndafa dajeeg man ni ma waroon def loolu. Man ko la mu ne ma waroo woon bëre am bëre Mor Nguer docteur Faye, waraloon bëre deuxième combat ndax mbërum grand combat nga. Man ko ñaari grand combat lañ ma wax, moo tax ma bëre combat bi. Yàlla dogal ma daan Tombé Sène, mais bëri waat naa fi yeneen combat yu ko dàq ci diggante bi avant ma bàyyi làmb. Loolu man loolu laa jàpp quoi, loolu laa jàpp quoi man.
Waaw, mais père, ci biir carrière bi, parce que léeg-léeg xam nga décortiquer làmb loo xam ne dan na lii muy xalaat ci làmb ji, est-ce que sa carrière bi, ci biir carrière bi, ci yenn jafe-jafe nga am ci combat carrière bi?
Bëri na. Cheikh Mbaba daan na ma, Baye Fara ko Tubaabu Joor daan na ma, Lang Sané daan na ma, mais ñooñu bi ñu may daan ñi ngi fekk ma bëgg a bàyyi làmb, ndax ñooñu dama leen njëkk a feeñ, ay morom la ñu ma njëkk leen feeñ, njëkkoon leen xew. Mais bi ñu ñëwee ñun ba daje ci carrière, yaa ngi dégg, parce que bi ñu ñëwee ba daje ci carrière, ñu daan ma ci fin de carrière lañ ma daan. Boobu maa ngi bëgg a bàyyi làmb. Instant bi may daan Balla Gaye 1, xam nga Balla Gaye 1 bi ma koy daan nekkatul mbër, tur wi rek fa ne, mais dootul mbër ndax moo mag lu bëri. Ñu bëri ma daan ko. Instant boobu la ma ñoom Cheikh Maba daan, ay ñoom Baye Fall fayu ma sax. Mais bu passé ñooñu, daan naa fi ñeneen, ay Dame Suguer, ay Ibou Ndafa deux fois, Dame Suguer deux fois, Sime Faye quatre fois, Robert numéro 2 Sidi Cissé cinq fois.
Kon mbiru ñi naan ay Mansour Diop bëriwul ay victoire, nan def attention.
Ah, ñooñu.
Ñenn ci léeg-léeg magu lamb yi ma dégg ñu naan ay bëriwul victoire.
Ñooñu nañ ma indil plateau, ñu tegal ma, indi mbër yi def victoire, ñu tegal ma, ñu wax ma wax. Dame Suguer wax naa ko.
Parce que am na ci ko xam ne lim nga ko ne quatre fois.
Sidi Cissé Robert numéro 2. Cinq fois laa ko daan. Bi ma koy mujj daan, dama ko dóor mu daanu stade de Mbour bi dëkkam. Ibou Ndafa daan naa ko ñaari yoon.
Ibou Ndafa men.
Ba deux fois stade Iba Mar. Thierno Diop daan naa ko deux fois. Sime Faye daan naa ko trois fois. Cheikh Loum daan naa ko quatre fois. Boy Senghor daan naa ko cinq fois. Robert kii Cheikh Loum daan naa ko quatre fois. Boy Senghor daan naa ko quatre fois.
Mais yow li nga am ci ay ko victoire.
Forman Gueye daan naa ko cinq fois. Nañu teg plateau bi, ñuy wax ñooñu faale ma la, xamul tax Ndakaaru lañ may suivre. Ñuy wax loolu nañ ma teg ci plateau, indi ma bër bu leen neex, ñu toog ci plateau, ñu wax ma wax.
Ku mel nii Ibou Ndafa ku ko daan deux fois moom ci jamono yooyu.
Trois fois la ñu bëree.
Ni mu Ibou Ndafa ni mu.
Trois fois la ñu bëree. Ma daan ko suñu premier combat. Li waral ma daan ko suñu premier combat, naan ko nettali. Dama bëre ak Papa Gueye, rakku Mbaye Gueye, ñu koy wax xeer, ñu bëre ma ak moom. Déggoo ma de. Ñu bëre ma ak moom stade Iba Mar, combat bu miti, ñu match nul. Ibou Ndafa ñu jox ko Khalifa Gueye, mu daan Khalifa Gueye waalo waalo. Yaa ngi dégg? Balla Beye bëri ak Papa Gueye, Balla Beye da Papa Gueye daan Balla Beye. Ma ñu jox ma Ibou Ndafa, ma daan Ibou Ndafa, ñu doog ñu boolewaat waa Jaraaf tëgg suñu combat man ak Pape Gueye. Dégg nga fi waxee, ñu match de la ma ak Pape Gueye. Loolu moo waral Papa Diop Mbaye Gueye bëre. Ku la wax ne la bëri ma victoire, na ñëw toog ci plateau bi, wala jëlal ma mbër bu la neex, mbër bu la neex, bu la neex, bu la doy, mu toog ci plateau, ma toog ci plateau, mu wax li mu def, ma wax li ma def. Dama li may wax du ma ko sos. Lu nekk la, lu nekk laay wax. Dama Jurbel nga laajte ma, wala nga dem Kaolack nga laajte ma, wala nga dem Kees nga laajte ma, wala nga dem Mbuur nga laajte ma. Demal ba Gambie. Gambie fekk naa fa ay deebal yu bëri, ay grand champion, ñu fayee leen fa, daan leen jël yu rëy. Ma toog fa 5 ans, kenn mënu ma fa daan. Diggante Makanaki, obligé, Malboro, Jalan Bukari Demba, Kasinko, te fekk naa fa ay champion yu mag yu ñu coow fi Sénégal, ñu di leen foyee foofu. May Saba, 5 ans laa fa toog, kenn mënu ma fa daan.
Kon ñuy wax kon Médoune ñi naan Médoune, kon ñi naan bariwul victoire danoo umpale.
Nañ wax lu xoola wi.
Umpale de.
Xam nga lu tax ñu naan bëri ma victoire? Li may wax ci chute yi muy neex nit ñi di ko seetaan, ñu koy di ko te ñoom kenn du leen déglu, moo tax ñu may jéem a ñuy waxee noonu.
Xam nga gars yi bëgguñu ko am succès, bëgguñu ko am buzz. Soo amee buzz te doo wax musiba, di wax jàmm, di wax luy neex nit ñi di ko seetaan. Man damay dem, ay gars yi dama dogale. Bi ci guddi maa ngi def ay nit ci ay grand place, ñu tëb Père Mansour daw dogale ma, ñu ma père dañ lay seetaan, li ngay wax dafay neex, da ngay décortiquer. Yooyu nag am na ñu mu neexul. Mbër toj na Sénégal ba pare réer ci làmb ba mënoo nettali dara lu ñu xam. Man nag li may wax dama koo guux naan ko. Jeex na, loolu mooy wax ji.
Parce que li
Acca demal léegi, aha, léegi père.
Ñu may naa la ñëwal.
Waa mère, père, kon li nga wax sànq nii, gis nañ ni am na lu bari loo xamante ni wax nga ko sa carrière, loo xamante ne xamuñu ko woon.
Waxuma la sax sama carrière. Dama laa wax rek. Dama laa wax. Paalaa ngi nii toog. Max Mbergane, bu ngeen ko gisee ngeen laaj ko. Ñii fi toog, kii ànd ak Tapha Tine fii la toogoon léegi. Li ma ñeme woon sama morom ñemewu ko. Fekk naa Ibou Ndafa, Aline Diouf, Lang Saane, diggu Sandaga, Erlike yaa ngi toog, ma fekk la fa tëjal leen dëkk te foofu la kenn ñemewu ko. Man damaa ko def.
Booy yi, est-ce que gis nga ci koo xamante
Di bëri ñetti mbapat ci benn guddi.
Mais booy ñu gis révélation bi, est-ce que tey di nga xool booy gis benn lecture ci booy ko xoon tey di nga ne kii sama maa ngi nii?
Man de ñi ma defaroon ay champion lañu. Ñi ma defaroon man bi ma fi ne ay champion lañu.
Ñan nga defaroon?
Ndiaga Diop. Nangu nga. Baboy. Nangu nga. Ah, Pape Cissé.
Nangu naa.
Ah.
Nangu naa.
Ah.
Nangu naa.
Mohamed Ndao Tyson.
Waaw, nangu naa.
Biñ ma koy indil comme tey ci man. Ndongo mbaay bi feccal ba maam moo ko indil.
Moo defoon rasa.
Fii laay waxee, ci micro laay waxe, bu ngeen pare ngeen génn ko ci sud yi. Looy def ci làmb? Mu ne grand man basket laay def. Ma ne ko champion ko ci làmb. Boo ñëwee ci làmb lekk xaalis. Maa wax loolu. Malal Ndiaye. Maa ko indi Pikine.
Loolu am na. Loolu moom ñi nga lim ñëpp.
Booy sëy rek laa xamul. Moom laa gis mu ñëw équipe Pikine te xaw ma ko. Indil ma keneen ku mu mën a doon rek. Man amul dara lu ma deful ci làmb. Amul. Làmb rek li moo ci am gañe mbaa ñàkk. Mais toox tax nekkuma yoon ci ñàkk rek de. Dama doon gañe bu baax.
Salu si rek la.
Dama doon gañe bu baax. Li may wax ci micro laa ko wax, dama doon gañe bu baax. Di dóor muy daanu.
Non si, parce que bu fekkee dana ko toll ni Mansour Diop, Père Mansour Diop, ñu naan ay amul victoire wala benn lam wala ñaar.
Jalousie la.
Ah, doo comprendre.
Jalousie la, mer la. Ñu ko
Ñu nekk si télé yi di wax kenn bëriwu ci ay mun naa leen dugal benn.
Waaw, léegi sax may ma sama ñëw, may ma man non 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 non, may ma dama la wuyu ma ñi wax ci làmb nga di leen dig ci plateau yi lu ñu def li ma tuddal ñi wax ci plateau yi ci làmb yi, kan moo ci def dara? Mën naa la ci génne kat Moustapha Gueye, c'est un grand champion. Kooku moo def lu neex ci làmb. Dama koy wax ni ko Fass bu dee dañuy wax ni mën nañoo defar mbër, dañuy defarat ku mel ni yow, dootuñu ko liggéeyaat. Ndax moom li waral champion lii la. Yaa Mbaye Gueye, yaa Malick Gueye, yaa Pape Gueye, yaa Assane Gueye, yaa Abdou Gueye, ñu ñoo ko dara, ñu bokk ndey ak baay. Kenn ak muy Ndogo Gueye, kenn du ko jege. May ñu kenn du ko jege. Te ñooñu ko daroon ñëpp dañoo guux làmb naan ko. Ñu defar ko ba mu ne kocc. Ana lu tax defaruñu ko mel noonu? Ñaata mbër rek Fass? Ah déet, foo ko gisee man boo ko gisee wax ma ko, ah gisuma ko de. Wax dëgg Yàlla.
Carrière Eumeu Sène loo ci participé?
Bëri na, yu bëri na, bëri na, bëri na. Kooku duñ taxali ko. Sama doom la, sama doom la. Bi ci guddi rek ñoo nekk. Danaan ma père foo ne? Ma ne ko maa ngi ci kër gi. Mu ne ma jëlal taxi ñëw wala ma indil ma yónnee oto bi.
Ndax dina bëre nga gis ci boppam ci yow?
Waaye Eumeu Sène moom ma dàq bëree. Eumeu Sène dama dàq bëree yow tamit. Toog nañu maag moom, toog nañu maag moom, ma di ko ma téye ci loxoom di ko fiile, mu def ma contre fiile.
La ilaha illallah.
Moom Waaw.
Eumeu Sène.
Ma téye ci loxo, mu téye sama tibb jara ngëp ko, ma fekk loxo ba fa faax ko, mu daw romb ma koy jël, mu def ko contre filet. Maa ko doon féete gannaaw, mu mujj ma féete gannaaw moom.
Kon combat ak Tapha Tine ñaan ëmb mag la.
Lan mooy mag? Lan mooy mag? Bëgguma ci sori sax ndax lii xew suba Yàllaa ko xam, man xaw ma ko. Mais damay lan mooy mag? Maam Gorgui Ndiaye dafa dóor arrêt gauche Balla Gaye mu toog, te boo Balla Gaye ci diggu jamonoom la ne. Balla Gaye laa wax, ci diggu jamonoom bi muy jóge Espagne di ñëw, ñu boole ko Manga mu xeex ak Manga ba 45 minutes ba ñu na ba ñu tas làmb ja, kenn daanul. Mu siif fi Kati Diop dóor ci suuf, siif fi Ibrahima Ndiaye dóor ci suuf, siif fi Assane Baye Fall dóor ci suuf, siif fi Mor Gueye dóor ci suuf, ñu boole ko tubaabu jor bu fiir, tubaabu jor bu jaaxaan, moom Balla Gaye.
Daan fi Maam Njamaan. Am na ñu bëri ñu wax ne Balla Gaye deful dara. Ah, déggoo ko, lii maa la ko limal, moo la ko waaw, lii maa la ko limal la.
Tey jii ñu bari jàpp umpale noonu loolu. Jàpp na ni moom it daanu.
Kenn xamu fi dara ci làmb. Amul benn boy bu fi suivre làmb, amul. Amuñu, xamuñu làmb, dañ ko xam. Xamuñu làmb. Balla Gaye loolu la fi def, maa la limal loolu. Loolu la fi Balla Gaye def. Mais pourtant nee nañu dafa fi dara ci làmb.
Mais père, sa ban combat nga jàpp ni tey jii bu too tëdd ba fàtte ko ci wàllu métti giita ngaas xeex xeex bu métti de, ban combat la?
Kon du Cheikh Mbaba.
Yow daa war a arrière.
Kenn du Cheikh Mbaba bu mujj bi. Cheikh Mbaba daf maa dominé 100% ci làmb ji.
Mystiquement da la jàppoon wala?
Du mystiquement, daf maa ëpp prêt, daf maa gën a prêt, gën ma ëpp ma état. Ñu bëre condition de physique la ñu bëre, mu ëpp la ma physique.
Ñaata minute ngeen bëre?
Bëre nañ 45 minutes.
Am njaa joxul jóg.
Waaw, te sax ndax bu njëkk ba daf ma daan, Cheikh Mbaba daan na ma deux fois, man loolu laay wax, deux fois la ma daan, waaw. Mais loolu sama carrière bu mujj la, lu mujj la. Mais demal ci mbër bu la neexee ko ndax Mansour Diop def na fi dara wala def fi dara, demal ku la neex rek.
Ma ne man kay, man Pa Thierno Ndiaye ñu fekkee sa carrière moo ne ma tas na réew.
Pa Thierno la xam, Thierno Ndiaye la xam.
Xam nga kan mooy Thierno Ndiaye? Xam nga lu mu def? Xam nga kan mooy Thierno Ndiaye? Thierno Ndiaye ak Maguette Wade bu télévision ak Papa Diop Basson ñoo bokkoon benn classe, nekk xale. Ñu bokk benn koñ. Ne ma dëgg la. Thierno Ndiaye moo doon boot Papa Diop 40 ans. Buy dugg ci làmb, Thierno Ndiaye koy boot, cëppeel ko, sol blouson, nangu ci nangu si nangu liitaru soow ba xëpp ko Papa Diop. 40 ans, Ibou Ndiaye jox ko bàyyi di tuus. Kooku lu mu la wax ci Pikine am na. Lu mu la wax ci Pikine am na. Ñun kooku moo ñu yar étant gosse, booy bu ndaw. Bi ñu di très super yi bu Papa Diop bëri, ñun duñ dugg ci làmb. Thierno Ndiaye moo njëkk a taxaw ne gars yi ni leen bàyyi leen booy ñuy dem làmb, làmb yi ñoom ñoo koy mujjee. Thierno Ndiaye moo njëkk a wax loolu. Ñu commencé ñu bàyyi ñuy dem làmb. Mais diw def na dara ci làmb, diw deful dara ci làmb, mais da koy laajte. Mbaye Gueye am na, dégg nañu coowam rek ak succès, mais yéen ñu ci bëri ku ñu laajoon lan la Mbaye Gueye def ci làmb, doo ko wax, xamoo ko, xamuloo ko. Mansour Diop bëri na 87 combats.
Ñaata victoire?
87 combats, ma am 9 défaites. Ka wañal yow ku la dindi loolu ne ko kaañ dem ci Mansour Diop.
Waaw, looloo jar a xam. Wax cëpp loolu laa doon xaar, mooy ñaata combat, ñaata victoire.
Dama ne 87 combats laa bëri, am 9 défaites. Loolu wax naa ko fépp, ñëpp dégg nañ ko. Te 80, dama ni man du ma woon mbër buy xaar Dakar rek. Man dama doon jël Dakar combat, di jël Dakar ci àll bi, loolu laa doon def ak di def nag lu kenn ñi mawul. Fekk ñaari poids lourd ma jël leen di war a bëri ñoom ci benn semaine, loolu laa doon def. Rob di jël naa avance su alxames di ko bëri ci dimanche. Ban mbër nga koy def alxames di bëri ci dimanche contre Robert numéro 2 Sidi Système bu Mbour? Te boobu Robert numéro 2 neexul a bëri Ndakaaru. Jël naa Doudou Bakar numéro 2 stade Yeli Manel Diourbel samedi, dimanche ma dem bëri ci Daouda Pori Patar stade Lamine Gueye Kaolack. Dañ bàyyi wax ji. Man dama doon dem di jël 10 butéel yu Papa Diop yoo xam ne da ko bëree ba 2 ans, wàcc ko ca ruq ba, ma jël ko def ci sotti ci ndox, jafaan ko ba mu doon saafara, ma dem ca làmb grand combat di ko xëppoo. Man gëwuma woon galaaj, xam nga lu ma gëmoon? Doole, doole, doole ju wóor cëng laa yoroon te di ko doxee nag fu ma neex, fu ma gis avance du ma dellu loxo, sama poos laa koy def sama yoon. Bu dimanche nga gis ma.
Dugg ci actualité, ndax lim ñu waxal ci carrière am dañoo mosal tuuti, mais waxal ñu lépp. Mais Père Mansour, ba tey actualité, fan yii gis nañ barki Demboy Ndiaye, Luc Nicolaï, combat Ama Baldé ak Modou Lo, ñu génnee ay billets bu xaw a jur ay polémique. Ay polémique lu ci mel ni 10 000 francs la commencé, 50 000, 200 000. Lan nga déggee loolu ak nan nga ko gisee tey ci làmb? Ñu gis ni ñii dañ ne innovation la, am ñoo xamante ne ñi ngi naan ñoom instant bi jamono ji dafa xaw a metti. Comme loolu niñ ko indee ci combat Modou Lo ak Ama Baldé, nan nga ko gisee? Bee yi bi gën a yomb 10 000 la, 50 000, 200 000. Non, man maa la laaj, bu fekkoon da maa laaj damay tontu, mais yow laa laaj.
Ci yoon laa wax, bu fekkee lamb évolué na, tegu na ci yoon. Ci yoon laa wax, su dee lamb évolué na, tegu na ci yoon. Combat bu toll ni Ama Baldé ak Modou Lo, combat 35 billet 35 000 la war a jar. War naa jar sax 50 000. Combat classe la, ay nit yu am classe ko war a seetaan, du ay buru bara yoo xam ne dañuy sànni ay xeer yu kenn ñoo koy seetaan. Ay nit yu am personnalité ñu ko war a seetaan, gaare seen oto yu rafet, di sol seen yu rafet, ñëw toog seetaan ko. Lamb ji rase 2 heures moins quart.
Mais père, du ñëpp mën a jënd billet yooyu tam.
Ku ko mënu da nga toog sa kër seetaan télévision.
Mais ñi bëgg mbër mi topp ko nag ñi tàmmuñu loolu.
Ñi bëgg mbër mi topp ko, mbër mi am na Ama Baldé su bés booboo di nga xam ne am na ñu ko jëndal billet.
D'accord, mais Ama Baldé am na ñu koy topp, am ñu topp Modou Lo ñoo xam ne mën noo jënd billet 1000.
Modou Lo ak Ama Baldé passé nañu yor amateur boo xamee si mënta dagg billet.
Amateur ak supporter bokkul, am na ñu leen di topp, ñu ci yëpp duñu amateur, supporter la.
Ñooñu ñëpp mënuñoo dugg ca lamb ji bu bis baa.
Waaye am nañu yéene fekk ko foofu da ko daan fekki.
Ñi am yéene te mënuñoo dugg ca lamb ji dañuy dem toog seen kër seetaan télévision.
Est-ce que télévision dina ko wane?
Moo xa kañ bañ a wane. Bañ a wane.
Loolu boo ko defee kon kay kuy topp mbër mi di fa supporter bi lan la koy jënd?
Arène nationale léegi, arène nationale, arène nationale, combat Ama Baldé Modou Lo, déglu li ma la wax. Du waxi caaxaan, lu ko yàq dafa yomb, lu toj lamb ya dafa yomb. Da nga war a segg amateur yi koy seetaan. Boo ko deful, barke Serigne Babacar Sy, bu ëllëgee job ci Yàlla al ko wax man.
Ba tey père, ñu gis ni kon li nga wax, combat bi da nga jàpp ni combat bu riche la.
Bëgguma ci woon wax sax bu ci
Combat bu riche la, damay ñam rek, combat bu riche la. Ñu gis ni ñaari mbër yi daje nañ Gàmbi, coowul mystique. Loolu nan nga koy déggee? Nekkul pour une première fois coowul mystique, sànnente comme sànnente ay ñebbe, ay ndox, mais loolu nan nga ko gisee ci loolu? Charme lamb la wala lan la? Ok, charme lamb.
Loolu làmb la, moo la làmb la, dafa war a am te kenn du ci mer. Làmb la, liñ leen fay ay millions et des millions lañ leen fay. Xëpp la benn ndox wala benn butéel, loolu yàqum xel la, du dara, du dara.
Kon ñi génn di wax naan ay combat dina am wala du am yëpp, loolu nan?
Ñooñu ñoo tëgg làmb ji, ñooñu ñoo tëgg làmb ji, ñooñu ñu naan dina am ak du am, ñoo ko tëgg. Est-ce que ñooñu bu Ama Baldé wala Modou Lo di gën di entraîné fekk nañ ko? Ay bavardeur lañu, comme bavardeur yi toog ni la moo Mansour Diop bëriwul victoire ci làmb, mooy ñii jeex na.
Mais père, combat mystique na am nga yaakaar mu bari ci dominer ko ba kenn ñàkk, nit mën na cee, mbër mën na cee ñàkk ndax mystique.
Mystique a ca am ba mu jeex.
Yaakaar nga mbër ñàkk ci ñoo xam ne mystique moo tax mu ñàkk?
Xoolal, làmb ak mystique ànd. Di nga am doole sax ñëw ba bisu làmb, mystique jàpp la ba doo mën a daan sa doom ju ndaw. Yàgg na fi am si doo daan kenn wala nga ñëw le jour de combat nga sibiru.
Yow ci ban combat la dal?
Non, bari na.
Fonk woon mystique yow.
Ah non.
Gars yi yow daan la jàpp.
Waaw, mais waaw, loolu am na. Waaw, man loolu laa gëmoon, loolu laa gëmoon man. Ñun kase yi, ñun liñ doon bëree honneur rek la woon. Kase yi ñu doon yëpp dafa yemoon ci jabar yeeg doom yi ak suñu soxlay bopp. Noonu la. Man cachet bi ma bëree bi gën a rëy ci cachet bi ma bëree passé wu 2 millions.
D'accord père, ñu gis mbër tam bari na ci ñoo xam ne buñ màggetee ba mag nekk mag, lu ci bari ñàkk a toppatoo, ñàkk fonk mystique mën na leen a topp ba ëllëg seenu mujj dafay xaw a metti. Bari na ci man ñoo mbër yoo xam ne man dem naa ñaanal leen ndimbal social. Tey ñàkk fonk mystique boobu, tey jii ñàkk fonk mystique bi, est-ce que du indi gàllankoor ci mbër bi?
Ah.
Ñàkk fonk mystique bi.
Waaw.
Est-ce que du indi gàllankoor ci mbër bi su demee ba jeextal carrière?
Jeexal carrière, ñàkk moyen, feebar égal feebar. Ñëpp la. Mansour Diobo, Masamba, Mademba, mbërum làmb muy yanu ay weñ guddeeg bëccëg, guddeeg bëccëg, guddeeg bëccëg, di daw ci géej gi, ci diini, ci doole, di lekk suukar, te suukar c'est très dangereux. Protéine la, dafay yokk doole, mais poson la ci kaw boo màggetee. Yaa ngi ma déglu baax. Yo réaction yi moom mooy feeñ. Bu réaction yi ñëwee ci yow nag, bu fekkee ne Yàlla dimbali amuloo tenir, amoo moyen, garab yi nga war a di naan amoo ko, hôpital yi nga war di dem amuloo ko, amoo docteur, da ngay dem ba mu jóg da ngay wàcc. Wàcc boobu mooy war feebar moo dal mbër yëpp. Léegi tension ñëw song la, diabète ñëw song la, AVC ngi ci diggante bi, yaa ngi dégg, ay yeneen i feebar, te yooyu borom doole bu jeexal lay songu. Loolu moo fi am quoi. Mbër yi fi nekk yëpp loolu moo leen dal. Ay Pape Diop ba son ak ñëpp, mbër boo fi gis màgget na, même boo ko gisee muy dox nii, mi ngi gàddu feebar yoo xam ne du la ko wax.
Ñu bëri teg ko mystique na.
Non, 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 amul, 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 amul. Mystique du topp kenn ba ci ay le jour de ay màgget. Li nga doon daj la mooy ñëw ci yow, mooy répercuté wu ci yow. Lekk gi nga doon lekk ci doole. Xoolal, doole bu demee feebar yëpp génn, xam lu koy waral? Doole bu jeexee feebar yëpp génn, xam lu koy waral? Feebar bi doole ji da koy tenir, da koy téye, ëpp ko doole. Mais yaram bi bu demee ba muscle bi doon laax laax, mooy maanaam muscle bi nooy na, ànd naa graisse, te loolu ñëpp lay dal. Su la foofa nag ci la feebar bi ñëw pénétrer la. Ngay daje sportif boo fi gis dajale lu mat quatre feebar ci yaramam, te quatre feebar du wax caaxaan.
Nga du caaxaan de, tension dong ba la dara musiba am. Xoolal, man daaw ma fakastalu, daaw ma coroxaan, xaw ma ko woon, du ma fakastalu wala lu ma mës a fakastalu, loolu lay suleeku. Waaw, ma suul sama ndey, daaw ma coroxaan, daaw ma am bët yu metti, aw ma woon tension. Léegi sama bopp bi day ba ma tension bi attaqué, ma meree ba mer, sama tension bi ba attaqué, sama bopp bi day noyyi, noyyi lay def. Tax aw ma ko woon. Mag la, boo nekkee mag yooyu nag, ancien sportif yooyu ngay dajal, boo amul lu amul feeb, boo amul kii nag faju, yooyu moo lay mujj attaqué. Loolu moo dal grand yi yëpp, moo leen dal. Loolu moo dal ñàkk moyen, xaalis ba daan amatu ko aussi, boole ci amatuñu xaalis ba ñu ngi doon bëri di am mooni, amatuñu mooni. Yaa ngi dégg? Te ba pare gars yi, boo dee gars yi téema ni faral, boo dee feeñ, waaw, boo dee feeñ di xew di dóor gars yi ñuy daanu, am doole toll ca, booy dox sa xottu taat yi wow koŋ, nga bëri doole, foo dugg ñu may la xaalis, foo dem day neex, foo toog di wax day neex. Waaye demee boo ñàkk loolu, ñooñu nga doon waxal wala ñu lay jox xaalis, koo ci dem mu laqatul na ne ko de ko mu fi. Papa Kane, le président des arènes, moom wax loolu, le président des arènes Papa Kane.
Teg ko jeeg ji nag, ne jeeg ji tam dañuy muucu mbër, dañuy muucu mbër.
Moo wax la benn affaire bu tuuti na man li may wax amul si complexe. Mbër mu xaritoo jigéen, féetewoo jigéen. Waaye xoolal mbër bu ci mbër yi fi nekk champion fi ñu avant ñu fi nekk champion, xam nañ fi nekkoon ci diin yi lañ nekkoon, géej gi contact bu métti lañ nekkoon.
Denc seen bopp.
Denc seen bopp. Suñu demee ba amuñu million, commencé dawal 4x4 du luxe, di tëdd ci kër néeg bu am climatiseur, loolu rek dafay màggat loo mbër. Climatiseur.
Kon mbëri nan fay clim yi.
Ah, loolu day màggat loo mbër, day màggat loo mbër de. Sa yaram day am graisse. Bien climatisé, sa yaram day am graisse, na nga meloon dootoo ko mel, sa yaram day am graisse. Nga commencé na sa yaram di rafet, ngay am yaram, sa yaram di rafet, nga defee ne am nga doole, fekk amuloo doole.
Boo ci boole jeeg boo xam ne du la may, du la
Mbër bu entraîné ba am doole, xam nga boo ko xoolee combat Boy Niang Balla Gaye, Boy Niang bi mu ñëwee ci open press bi di wax, bi nga ko xoolee ban kanam nga gis? Oui, ma ban kanam nga gis? Kanam gi nga doon gis ak kanam Boy Niang, est-ce que benn la? Da nga ko gis kanam nga jeex wow koŋ, mu wàcc karaw ya, nga xool ko buy wax day mel ni kuy xeelu. Doole ngok, doole ngok.
Kon boobu Boy Niang daa fayoon kilim ya.
Dégguloo li ma la wax.
Boobu Boy Niang dikkee, wax nga dëgg, karaw gaa nga sëq, Boy Niang wow kanam nga dellu.
Dégguloo li ma la wax, dama ne la mbër mu entraîné ba wow koŋ, boo xoolee kanam nga xam ne kii ku bëri doole la.
Mais mbër mu ci topp gaweeg sowu piir ak jeeg ji.
Mbër boo gis mu leer ami lex, nga gis ko mu leer naññ, amul doole, jëmm jaafa ne rek, mais amul doole.
Mais kon mbër ak jigéen, lan mooy différence bi?
Xam nga nu mu mel? Sondel boo teg ci taatu taal.
Mbër ak jigéen.
Waaw.
Kon am na mbër yoo xamante ne jigéen moo yàq seen carrière.
Waay, looloo fi fees, moo fi fees di, mais looloo fi fees. Xamul ko waral? Mbër bu bëri doole bëgg jigéen, sportif bu bëri kattan da ngay bëgg jigéen. Xamul ko waral? Sa veine yëpp mooy joxe, sa deret yëpp mooy joxe, te deret yi nekk veine moom mooy raakol yi, deret yi joxe ci tànk yi ak loxo yi ak bopp bi. Xam nga yow loolu fu mu daje? Bu ñu la ko indilee, xam nga fan la daje? Ci sexe la daje. Bu ñu la ko génn tey si la ko war la ko nii, da ngay gis veine yëpp de fi jaaree deret yëpp fi mu jaar moo ci sexe la daje.
Foofay contour, mooy contour, foofay contour ba.
Mu ngoog. Léegi nag su ko defee foofu yëpp bu bëree doole, boo bëree doole foofu mooy joxe contour bi, foofu mooy joxe. Su ko defee bu joxee foofu nag, boo amul contrôle, maanaam si siisu, xam nga siisu, deuxième siisu, xam nga mooy lan? Saa soo sentir ni ñëw na ba nga sentir sa bopp ne yëg nga sa bopp, xeexal ak moom ba mu wàccaat.
Yombul de.
Ah, mais looloo fi am de.
Disjoncteur boobu yombul pour.
Disjoncteur boobu nag, kaay ma wax la benn affaire tuuti. Disjoncteur boobu doole, bu ñu nee place bi kër gii kat doole fi dox, ku fi bëgg tibb ci millions yi nekk ci kër gi da ngay wuti doole, mais boo amul doole dafa tibb dara.
Kon Kon mbër yi teel a takk soxna, kon loolu baax na.
Da ngay jooy rek nit ñi bi. Takk soxna ak yàqu ci jigéen duñ benn. Takk soxna dafa yokk mbër doole mbër. Su dee organiser nga sa bopp laa wax, am emploi du temps. Waxuñu rek nga takk jabar saa suñu tëjee buntu bi ngeen mel ni raay du di dem. Déedéet, kenn waxul loolu. Bu leen ma dagg nag, bu leen ma dagg ti di ma yóbbu.
Yow da nga ci yóbbu naa la TikTok.
Non, non, boo ma ko yóbbu.
Du dem, du dem, parce que tam lu nu umpale foofu, jàpp na ne bépp boo amee soxna rek, yow yaa yow rek, yow da ngay mel ni fefelaan.
Déedéet.
Teel a am soxna sax pour.
Emploi du temps. Buur booy bi nga ñëw fii, ñaata semaine nga ko préparé ni di nga ñëw fii?
Une semaine ah.
Une semaine nga jàpp ni tey lan?
Naa ñëw Ndiassane.
Njaasaan laay dem, fan laa jëm? Kër Abdoulaat ca gàmmu ga.
Préparé woon nga ko. Soo ko Abdoulaye ba toogoon ba ñu ni bis bi teg mu di la war a nga ko du ma ñëw. Jeex na, noonu la demee. Boobu moom la ñu wax addicteur, kooku muy téye nit. Yooyu yëpp dafa rabalo téewoo, te loolu rabalo boobu téewoo li koy war a mooy di entraîné te du ñam jigéen, di ñam jigéen. Ku naan sàngara moo gën di employé jigéen di trop ci un sportif bokkoo. Sa soxna la emploi du temps, sa soxna na muus xam ne kii kat ci li may noos, li tax ma dugg ci moom mooy succès ak doole. Te doole jii nga xam ne moom lay noosee kat, li ko tax li ko ci dimbali mooy am téye boppam. Ma dimbali la ci loolu, yow sama soxna, yow sama soxna nga nangu emploi du temps bi. Ah mais si mbër.
Mën na jàpp ni bu ko liwul fii ma ngi koy génn ci biti.
Déedéet, non non non, ay boy nga fi nekk am jabar ba am doole, seen jabar yi nekk.
Te loolu bareetul ci mbëri de, mbër mu am jabar am kattan dëgg dëgg doole.
Am na, am na. Ah si, am na. Booy yaa ngi fii am ko. Waaye am na, am na. Ama Baldé am na jabar. Modou Lo am na jabar. Sa Thiès am na jabar. Boy Niang am na jabar. Ak ñeneen. Mais xam nañu li ñu bëgg. Mais loolu la ko loolu may wax ci quoi. Ah jeex na. Loolu du dara. Ñoo ñëpp am nañu jabar, jabar dafa yokk dundi doole. Complément la.
Papa Sow tam carrière bi mu def tey ba tey mu ngi téye boppam am doole.
Waxtaan muy neex. Toog ensemble di waxtaan ci àdduna moo dàq rapport sexuel ci borom doole. Sa jabar di indi banaana yi di teg, di indi njar yi, di indi njar yi di teg, di indi lekk gu neex yi di teg, di sañse sañse bu rafet, ngeen toog di waxtaan ci àdduna, mu lay afal di la encourager ci doole ji, di la encourager pour victoire ba ñëw, pour nga war ko feetoo. Loolu la mooy wax.
Fan yi nan nga gisee léegi, comme ñu baal ma ci wax ji, comme gaafal mbër, dañuy gis léegi mbër bu takk soxna daanu, ñu ne soxna bi la, mais ñu gis léegi slogan boobu dafa commencé bëri ci mbër yi, ba am na mbër yu bari yoo xam te ni dañuy bëgg soxna Fadel, mais dañuy xaw a ragal. Waa très bien, loolu nan nga koy déggee? Est-ce que loolu amoon na yéen seen làmb yéen?
Loolu ba tey waxkat yi rek la. Waxkat moom du fi jóg. Sénégal moom wax dafa nga gars yi dañoo ŋaamu. Nañ mun wax rek. Femme ba lu ci yoonam, lu ko ci tuddee, ñi ko ci tudd ñoom ñooñu fan lañ jógee? Xanaa kon ñoom seen jabar jigu leen. Est-ce que ñoom sax jigadi wuñu mbër mi ñoom ñuy wax moo loolu? Wax la, ay manière la. Sénégal kenn dootu la ko wax. Pression ku ci femme bu ko ci nekk rek sa affaire la. Lu fi waay perte yaa ko perte la sa bopp. Sur le terrain xaalis ba, noos ga, doole ji, bu doole ji yëpp yow la, mbër ku jigéen ko yoonam new ci.
Mais père, succès bi xam nga yomb tam, parce que Père Mansour bi muy toll ci digg succès am, pour mu gérer ko dafay metti, parce que boobu yaa ngi Pikine, ñëpp naan Père Mansour, Père Mansour, bu génnee ak dënd ba fekk yéen ci kaw loolu, est-ce que yomboon na pour nga gérer loolu?
Man 82 laa takk jabar.
Est-ce que yomboon na pour nga gérer loolu?
82 laa takk jabar.
Mën nañoo expliquer benn anecdote boo xamante ni Père Mansour ba nga nekkee comme jigéen ñi ci yow affaire yooyu.
Dund na ko ci parce que bu
Man du ma fo. Ñu dëkk Pikine xam nañ ma ci loolu. Man mosuma taxaw Pikine, ci Pikine la dëkk. Kenn mosul taxaw ni Mansour Diop la ñu xam fii ci Pikine muy doxaan ndaw si. Wala muy dóor di na muy amee doole muy dóor di nangu. Wala ñu xam ko muy def naka su noonu ci biir Pikine. Non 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 non, du ma genre boobu.
Yombul di noo ko gérer?
Non non non, man sama papa laa doon xool.
Da nga ragaloon sa parent jamono yi wala?
Sama papa laa doon xool. Kii kan la? Alaaji ma Jama Diop moo ko jur bu Serigne Mansour Sy. Loolu laa doon dund man. Bi ci des mooy dama doon xool ay nit yoo xam ne dañu dëkk ci biir koñ bi. Nekk ay nit yu civilisé, ñii nekk ay gradé, ay commissaire, ay tout ça, ñu nekk samay morom. Ma xam ni diw mi, diw mi, diw mi, kenn gënu ma ci ndey wala kenn gënu ma ci bàyyi. Lépp lu ñu war a mën a def muy dox war naa ko mën.
Mais nit ñi doon lan la affronté di la song?
Ci lan?
Maanaam ñi nga xam ne jamono yooyu naan kii dama ko bëgg, dama fant la.
Waaye loolu du fi jóg, waaye yow yaa am maîtrise. Yow yaa am maîtrise. Waaye ni xoolal, gis nga xam na lan mooy baadoo la. Jigéen bu la song rek def la xarit nga bëgg koo jaw def gel. Loolu mooy baadoo la. Maanaam lekk gu neex ku ñu teg nga ni ci yow la jekk. Xale bu rafet nga ni ci yow la jekk. Lu ñu fi def bu yëre bu rafet nga ni ci ban la jekk. Non, loolu du àdduna.
Xam nga dafa bari léegi ci génération mbëri ku ci fan ci club ba mujj ko doxaan, mujj ko takk, bari na ci.
Yooyu yëpp ba tey bonul.
Waaw d'accord, moo tax mais bu fekkee ku ñëw nga bëgg a xat def ak moom noonu, carrière mën naa sori.
Boo ko defee booy ba nga xam sa carrière fii lay yem. Bàyyil ma wax la.
Wax ma.
Li jeexal wax ji yàlla. Xoolal ñetti yi jigéen du ko bëgg.
Mooy?
Xale góor, xale bu góor bu bëri doole. Leer la, leer la. Yàlla moo koy jox, day dem. Xale bu góor bu siiw, bu rafet, bu mën a solu, bu siiw.
Yàlla moo koy jox, day dem. Xale bu góor bu am xaalis di daw oto bu rafet, Yàlla moo la koy jox, day dem. Leer googu ne jigéen da koy saa su xëyee da koy feleer, da koy noyyi.
Di xool fu mu ne.
Dëgg, xool fu mu ne. Déglu rek. Soo demee ba loolu lépp ñoro yorotoo ko, xam nga lu koy ñàkkaloo? Sa xolu neexul Yàlla. Li lay ñàkkaloo loolu mooy sa xolu neexul Yàlla. Yàlla moo la may succès boobu, wala mu may la doole boobu, wala mu may la alal jooju. Yow faye woo dara Yàlla lu dul féetewoo di mooy Yàlla. Yàlla da lay xëy teg la feebar, wala mu gaal teg la gàllankoor boo xam ne si loo dugg mu yàqu. Loo dugg mu yàqu ba la nga yaakaaroon, bu dee doole la day dem, bu dee xaalis la, loo dugg mu yàqu ba xaalis ba jeex. Ñëpp daw na wàcc la fa, dootoo gis kenn ba xam nag léegi nooy def ak ñooñu.
Ban message ngay wax mbëri?
Correct.
Ak ban?
Dal, respecté seen bopp, di sol yëre yu baax ci li ngeen fay, di jënd yëre yu baax di ko sol, di xeeñ parfum bu neex, di toog di wax ci wax ju neex. Balla Gaye ngi ne gis ngeen ko, Yékini mi dem gis ngeen ko, Mohamed Ndao Tyson mi dem gis ngeen ko, Moustapha Guèye mi gis ngeen ko. Ñooñu loolu ma ñooñu ma tuddoon, loolu ñu def, di sol yëre yu baax, di dem ci nit ñu baax ñi, daw oto yu baax yi, gënuñu xale yi. Xale bu ci perte loolu nag, yaa ko teg sa bopp. Civilisation yaa koy jiital sa bopp, yaa koy bëgg sa bopp. Say supporter nga wax leen dëgg, yàq bi, sànni xeer yi, toj làmb, di créer, yori béjjën ak i paaka, nga tere leen ko. Yow mbër mi yaa koy njëkk a montré loolu correct. Bu benn mbër jéem a yàq morom mbërëm, ndax boo yàqee sa morom mbër, sa bopp nga yàq. Jeex na, man loolu laay conseillé ñëpp.
Jërëjëf père, Yàlla na gudd.
Merci beaucoup, jërëjëf.